Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Madiambal Diagne, amal yërmande ci askanu Sénégal. Yow Madiambal Diagne, amal yërmande ci waa askanu Sénégal. Gis nga ndawu Sénégal, di góoru Sénégal, di jigéenu Sénégal, dañoo soxla géej gi, dañoo soxla géej gi am espace. Bu ñu dawee ba sonn, dem toog ci benn endroit, toog fa naan lu sedd, continuer waat seen entraînement. Yéen boo leen jëlee li nga xamante ne mooy wàllum géej gi, ngeen tabax foofu yépp, mais naka la askanu Sénégal di dundee air pur? Naka la Sénégalais di dundee air bu neex? Naka lañ koy dundee? Yéen tam yërëm leen seen waa askanu Sénégal. Jël ngeen alalu askanu Sénégal, seeni suuf, jël seeni doole, seen xaalis, jaxase xolu Sénégalais yi, yàq xelu Sénégalais yi. Madiambal Diagne, Madiambal Diagne, ngeen bëgg a naan da ngeen di bëgg a jëlaat encore géej gi. Boo leen jëlee fi nga xamante ne mooy géej gi, baare foofu, def fa seeni kër, naka la nit ñi di dundee air bu neex? Mënta nekk. Ni ngeen bëggee tege seeni kër yi baax, di dund, di noyyi air bu neex, géej gi, brise de mer bi di leen dugg, noonu la ko yeneen Sénégalais yi bëgg aussi. Yéen da ngeen a yor jikko yi baadoola. Jikko yi baadoola mënul weesu Sénégalais yi ñoo leen fal, jox leen alal, jox leen kër, jox leen oto, ngeen màgget ba pare iñaane jox seen ndaw réew ne leen liggéey leen. Yéen lan ngeen bëgg? Te pourtant yéen askanu Sénégal defal nañ leen lépp loo leen bëgg, ndax da ngeen a commencé ci zéro, ñu andi leen ci ay milliards. Waa léegi askanu Sénégal boobu tey jii da nga leen waroon a delloo njukkal, muy jeune sénégalais yi. Góoru Sénégal sonn na, jigéenu Sénégal sonn nañ. Te yéen, au lieu que ngeen créer ay sociétés yu mag, ay entreprises yu mag, woo ndaw ñi ne leen kaay leen ngeen liggéey, waaye déedéet, da ngeen di ñëw ci buuru géej gi ngeen tabax ko. Bàyyi leen buuru géej gi ngeen di tabax, tegu leen ko fenn, du fenn foo leen ko teg, amu leen ci benn droit di ko def. May wax ngeen naan waa état bi amul droit empêcher ko. Ah kay, état bi am na droit empêcher ko. Bu ko état bi empêché wul, ñun ñuy citoyen sénégalais ñu jóg ne du fi am, ñun ñëpp ñu génn ne du fi am. Ndax nag li ngeen bëgg di noyyi, ñoom ni loolu lañ bëgg di noyyi. Sénégalais yi dañoo sonn, yërëm leen askanu Sénégal. Lekk ngeen seeni millions, Sénégalais yaa ngi xiif di mar, amuñu liggéey, ñu ngi xëy di toltolaal di wut liggéey, amuñu ko. Yéen ngeen di jël kër yi rek, di jël alalu Sénégal rek, di jël alalu Sénégal rek, di tabax rek, di tabax rek, di tabax rek. Sénégalais ñoom ñi fa dëkk, ñoom amuñu fu ñuy tabax. Yéen ngeen di am ay kër yu bari, ay kër yu bari yéen a ngi koy am, mais Sénégalais amuñu ay kër. Ñaata citoyen sénégalais ñoo dëkk biir Sénégal amuñu sax benn pepp kër? Benn pepp kër sax amuñu ko. Ndax yéen waaye gore leen nag. Nit da ngay gore, boo wiitee da ngay gore, boo wiitalu ko da ngay gore. Gore leen te bàyyi jikkoy baadoola gi ngeen yor. Dee leen dem ak seeni xel te bañ di dem ak seeni xol. Gis nga Sénégal, ñun citoyen sénégalais rek ñoo ko mën a defar, ñun kese ñoo ko mën a defar. Waaye nag du yoon yéen Sénégalais yi ngeen di dem fekk fi nga xamante ne fa la filao yi nekk, filao yi am séparation ak géej gi ak dex bi nga xamante ne mooy dexu kiiwu Lac Rose bi, dexu Lac Rose bi. Ngeen bëgg a dem di dagg filao yi ba nga xamante ne moitié dex bi dina xaw a jaxasoog ak géej gi. Ah, bu leen def loolu. Waaye ngeen di tabax foofu di def yu kenn xamul. Non, non, bu leen def loolu, parce que gis nga suñu Lac Rose bi moom moo nekk loo xamante ne dafa rafet, am na xorom, rafet na, rose na, rafet na. Waa léegi nag ngeen bëgg a yàq ñun suñu culture bi nga xamante ne am nañ ko, wala suñu koom-koom bu rafet bi nga xamante ne am nañ ko, wala suñu jëmmukaay bu rafet bi nga xamante ne am nañ ko. Déedéet, bu leen def loolu, parce que nag touristes yi dañu war di ñëw di xool lac bi, di xool lac bi, di xool lac bi nu mu rafetee. Ñu war a mën a defar endroit bi, géej gi ñu mën a defar ba nga xamante ne nit ñi dinañ mën a soit ñu sangu wala ñuy seetaan.
Waaye bu leen ko yàq nag, bu leen ko yàq. Amu leen droit di dagg garab yi. Bàyyi leen garab yi ngeen di dagg. Garab yi ngeen di dagg, déedéet, du yoon. Am na garab yi nga xamante ne am na yenn endroit il faut que ñu dagg ko pour mën a defar mu gën a rafet. Waaye bëgg a dagg fi nga xamante ne mooy Lac Rose bi ak garab yi nekk ci booru côté géej gi noonu, nga xam ne soriwul ak filaawo yi noonu. Sénégal, yéen tam nag jàppale leen nit ñi, yéen tam nag. Ah, bu Sénégalais yi di defar, yeneen Sénégalais di yàq, loolu baaxul, loolu baaxul. Wax dëgg Yàlla baaxul. Gis nga Lac Rose dafa rafet déjà, moo li nekk Lac Rose rek déjà rek, macha Allah. Coono bi ñuy daj rek dafa métti. Coono bu rëy la ñuy daj ñoom ñi nga xamante ne ñooy pêcheurs yi. Coono bu métti la ñuy daj. Léegi yéen boo leen daggee garab yi, ñu comme ñoom fuñ fa lañ jëm, fa lañ jëm? Bàyyi leen waa Lac Rose def seen liggéey mu rafet, waaye bu leen yàqal waa Lac Rose. Ay ñu am jom ñoo fa nekk ci liggéey. Gën leen ci li ngeen nekk na, bàyyi garab yi ngeen di dagg. Ah, ñu defar suñu Lac Rose bee, gën ko defaraat mu gën a rafet. Ah, defaraat endroit yi nga xamante day am ay garab yi bare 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 bare. Nit ñi bu ñu bëggee féexlu, ñu dem féexlu. Waaye man daal xumuta nit mën a yàq rek. Man lu tax doomu aadama mën a yàq daal, man jaaxal.